Gan Guy Marius Sagna, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Bokk nga ci ñi jiite kuréel gi ñu naan FRAPP, te ñu seetlu ko ci Taxawu Askan Wi, xultu yi bawoo fu ne fan yi yéene nga ca, dinañ ci dellusi, waaye dañu bëgg a njëkkee maak Georges Déthié Diop mi ñu seqal waxtaan wi. Njëkkee Aly Ngouille Ndiaye, ministre intérieur, tey ci ngoon ñi ngi wax conférence de presse bu muy amal ngir mën a wax dogal yu yees yi nguur gi jël jëmale ci xeex coronavirus gi, rawat na ci li war askan wi ku ne. Loo cay xaar conférence de presse boobu?
Xanaa mu wax fi loo xam ne dina safaanoo ñoom li ñu def mois de mars ak léegi ci xeexum mbas mi, te li ñu def wane incapacité, incompétence, impotence, impuissance ak indolence, bañ a sippi xippi seen tële ak seen ñàkk mën ci xeexum mbas mi ci askan wi, comme niñ koy déggee fan yi passé, waxtu yi passé, te wane ne ñoom ñoo juum, ñoom ñoo faqastalu et que dinañ soppi xar kanamu xeexum mbas mi. Loolu lay xaar ci état du Sénégal, loolu lay xaar ci président Macky Sall, et non jël askan wi mu mel ni dañ ko yóbbu tribunal di ko juger, naan ko lu xew yépp yow a, mu mel ni chauffeur boo xam ne juum na ci nu muy dawalee, di wax ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaar gi yéen a tax ma accident wala façon yu ni mel.
Loo xaar concrètement ci dogal ci xeex jàngoro ji, law gi muy law fan yi, lawin gu ëpp ci réew mi?
Suñu waxu tey mooy suñu waxu démb, wala suñu waxu démb mooy suñu waxu tey. FRAPP, bi xeex bi commencé la ne nañu bàyyi corona comédie bi, nañu bàyyi corona show ak corona business bi, te def benn lim yu takku ci wàllu dépistage. Biñ ko waxee, yemuñu rek ci wax ko, dañoo dem saisir Cour suprême. Ñun waa FRAPP saisir Cour suprême pour ne Cour suprême, ngir Yàlla, àttal leen ñu ak état du Sénégal, ndaxte lii ñuy def nii, ay junni dépistage par jour, dafa gàtt loolu. Bu dee juumuma, tey ñu ngi toll ci ay 100 000 dépistage, te lii yëpp waxoon nañ ko. Fekk yaa ngi dépister lu tuuti, doo xam jàngoro bi nu mu toll ba xam naka nga ko war a fajee. Moo taxoon jamono jooju ñu waxoon ne bu dee dépistage 50 000 lay jar, pour ñu dépister 2 millions de citoyens sénégalais soxla nañu 160 milliards. 1000 milliards yi ñu waxoon ne moom la ñuy mobiliser, nañ ko dugal ci dépistage. Benn ñaar, ñu waxoon si ne ginnaaw dépistage bi, ndaxte dépistage bi mooy tax ñu xam feebar bi fu mu toll, ñi feebar ñu ber leen, ñi feebarul ñu bàyyi leen ñu dox seen soxla. Ñaareel bi, waxoon nañ itam bu fekkoon dañ doon jox Sénégalais bu nekk 10 masque lavable yu mel nii par exemple, 10 masque lavable, 16 millions de citoyens sénégalais, ku nekk 160 milliards la. Boo boolee 160 milliards ak 100 milliards, defe naa yi ma wax sànq ci dépistage yi, muy 260 milliards ci 1000 milliards yi. Foogoon nañ ne ñaar yooyu rek ku ko defoon dina am lu bëri lu mu wàññi, lu dul di photo wu ak ay ceeb, lu dul di joxante ay marché ak ay mbokk ak ay xarit ak ñoom seen. Ñaar ñett, waxoon nañ ne nañu ubbi ci nu mu gën a gaawee li nga xam ne mooy Médis Sénégal bi nga xam ne moom mooy entreprise buy def ay chloroquine ak ñoom seen. Boobu ak léegi dañoo yuuxu, liggéeykat yi yuuxu, ñu jël dogal, waaye ba léegi mbir yi dafa yéex yéexaay boo xam ne ba ñi nga xam ne xamatuma ban jàngoro la, ñu ngi doon wax ne phénobarbital sax faf c'est en rupture au Sénégal. Donc nañu am politique de souveraineté sanitaire. Façon yooyu lañ jàpp ne moom la ñu waroon def ngir wane ne fullal nañu jàngoro ji. Léegi nag, fi may daanelee mooy loolu dafa soxla xaalis. Nee nga am nga 1000 milliards, wax naa fi 260 milliards. Même xaalis bi bu manqué, nañu tas HCCT, nañu tas mais Conseil économique, social et environnemental, ni mu tasee woon moom président Macky Sall ci septembre 2012 Sénat, Ngir jël nee na 8 milliards Sénat pour dugal ko ci xeexum mbënn mi.
Sénat bi.
Mais mbas mi moo gën a dangereux. May profité di jaale ñëpp ñi nga xam ne seen mbokk gaañu na jamono yii passé, quelle que soit maladie bi, rawatina ñi nga xam ne ñoo gaañu ci mbas mi.
Mais dangerosité mbas moomu, surtout ci li nga xamante ne moo di geste barrière yi nga xamante ne mën nañoo jàpp ne responsabilité individuelle la, looy xaar ci nguur gi ci ay dogal?
Waaw, xam nga.
Ndax loolu du responsabilité nguur gi seulement, ku ne itam war nga cee mën a béy sa waar.
Ñaar laa ci wax, Georges. Moo di ne dëgg la ne loo gis am na si responsabilité. Man damay faral di wax responsabilité partagée mais différenciée. Naam, responsabilité citoyen sénégalais bu nekk, elle est engagée. Te ñun suñu baat benn la mës a nekk, mooy benn, nañuy sol masque; ñaar, nañuy respecter geste barrière; ñett, ci jamono couvre-feu bi ñu ngi doon wax nit ñi.
Mais gars yi solo ñu masque yi. Yéen, en tant que FRAPP, en tant que ñoo xam ne da ngeen yittewoo réew mi, ñëpp ñëpp ne ci jàmm, ñi solul masque, lu tax duñ ko sol? Ak lu ngeen ca mën, lu ngeen cay def, lu ngeen cay wax?
Ñaar laa ciy wax, Babacar, te moom laay wax tamit Georges. Xam nga ni ngeen ma sëkkatoowee ci maanaam responsabilité citoyenne bi, daf may xaw a fàttali ñi ngànk nguur gi nu ñuy fexe ba jël lépp ne askan wi moo tax feebar bi toll nii. Dama ne responsabilité citoyen yi, elle est engagée pleinement, waaye dama ne feccum liir bu rafetee, yaay jee jàpp, ndey jee jàpp ci nga xam ne mooy mbagg yi. Or président Macky Sall ak ñi ñu àndal, ñoom ñoo indi relâchement. Trois morts moo am ci mbas mi, mu def couvre-feu. Bi muy dindi couvre-feu bi, ñaata nit ñoo dee woon? Benn. Ñaareel bi, nañu fàttali ko.
Mais Sénégalais ñoo génn ci mbedd mi di ñaxtu naan nañ jënd couvre-feu bi.
Maa ngi ñëw.
Commerçant yi ne nañ tijji marché yi.
Mais ndaxte président Macky Sall dégluwuñu.
Kilifa diine yi ne nañ ubbi jàkka yi.
Ñu àndoon si ak ñoom. Dama ne président Macky Sall moo def li am. Xam ngeen li am bi mu defee couvre-feu, dañ ko ne: président Macky Sall, couvre-feu bii bu yóbboo nga xam ne mënul yàgg. Donc benn, da ngay waajal couvre-feu bi mu jeex. Noo koy waajalee mooy masque. Naka nga mënee wax nit ñi ku solul masque dañ lay daan, nga fay 20 000, te joxoo nit yi masque? Président Macky Sall sax d'ailleurs, ana 10 million masque yu mu annoncé woon au mois de mai? Damay fàttali ne Diouf Sarr, mois de juin bii passé, moo ne egg nañ ci pic bi, maanaam dootuñu mës a toll fi ñu tolloon mois de mai, plutôt mois de juin, et que mbir mi day wàcc. Mais gis nañ ne loolu ay naxe mbaay la. Bu ñu nekkoon sax dans un état sérieux, fu mu nekk nii, Diouf Sarr dafa waroon joxe sa démission, ndaxte moom moo annoncé le pic. Or gis nañ ne loolu yëpp amu ci. Donc président Macky Sall waajalul la normalisation de la vie, waajalul naka la ñuy dundee ak virus bi. Masque, dépistage. Dëkk yi nga xam ne ñoo am résultat yi gën a am solo ci wàllu xeexu mbas mi ci àddina bi mooy ñiy def limu dépistage yu gën a takku. Lan moo tax buggul jël xaalis bi fu mu nekk pour dugal ko ci mbas mi? Wax ji mooy li waa ji doon wax: wala dañuy choisir HCCT pour certains, Conseil économique, social et environnemental pour certains, wala masque pour tous, fonds politique pour certains, wala masque pour tous, séddoo pour certains, wala masque pour tous, pàccoo pour certains, wala masque et dépistage pour tous.
Mais est-ce que tâtonnement bi ngay wax, est-ce que ça ne s'explique pas? Ndax du Sénégal kese, réew yi nga xam ne sax ay réew yu développé la yéen, on a remarqué que ñu ngi doon tâtonner ci seeni stratégie. Li ko waral moo di feebar bi da di feebar bi nga xamante ne kenn xamu ko, maîtriser guñ ko.
Xam nga Georges, li wokk Sénégal daanaka moo xuri réew yépp ci benn fànn. Moo di ne bëriwul ay réew yoo xam ne dañoo am fulla ak fayda jiital njëriñu askanu Sénégal. Yaa ngi naan réew yu gën a développé, j'imagine que ñenn ñi ñu ngi xalaat France. Mais Macron, balaay mbas mi di ñëw, le personnel de santé mu ngi doon grève, ne les hôpitaux sont transformés en mouroir en France, ne limu lalu hôpital France doyul. Balaay mbas mi, ci biir mbas mi, le personnel de santé di xeex, di grève. Bi mu levé xawma état d'urgence wala couvre-feu xawma France, le personnel de santé mu ngi grève. États-Unis, ñëpp xam nañ ne système de santé bi du système de santé pour ñu ndóol. La preuve, ñan ñooy dee ci mbas, ñan ñooy gën a dee ci mbas mi États-Unis? Mooy ñi ndóol, mooy nit yu ñuul yi, mooy les latinos, mooy nit ñi nga xam ne seen loxo dabul seen ginnaaw, ñooñu ñooy gën a dee. Donc ça veut dire que ñooñu, ce sont pas des modèles. Mi ñu ñëwaat fii ci Afrique, lii lu muy wane rek mooy, gis nga, bu dee suuf nga randal, mais kéwal nga toje, pétrole nga sàcc, Alalu askan wi nga sàcc, mais doo mus a am alal bu doy pour bépp jàngoro nga mun ko dab, nga mun ko saafara, rawatina mbas mii. Lii mooy wax ji, c'est-à-dire que résultat ci xeexu mbas mi du tey la commencé, du 2020 la commencé, mu ngi commencé démb, tey mu ngi jóge ëllëg. Depuis 2012, président Macky Sall, askan wi lépp la ko jox, lépp da ko jox budget ay milliers de milliards depuis 2012. Ñaar, mu ne ko yaay nommé à tous les emplois civils et militaires. Ñett, mu ne ko yaay buuru suuf, yaay buuru géej, yaay buuru yuy naaw, yaay buuru biir suuf, lépp ñu jox la ko, jox la gendarmerie, jox la militaire. Lan lépp la ko askan wi jox.
Mais est-ce que Est-ce que Nekkoo di boole lu mënta ànd, wax xeexum corona dugg ci kéwél yu Abdou Karim Sall yi, jaxase lépp?
lim ko jox noonu. Li ma bëgg a wane foofu, xam nga mooy lan? Mooy li nga xam ne moo ñu dal ci mbas mi, bu mu bett kenn, ni muy saytuwee yeneen jàngoro yi, nu muy saytuwee pétrole bi, nu muy saytuwee njàng bi, nu muy saytuwee kaaraange bi, tële boobu yépp ak ñàkk am xaalis bi yépp moo ñëw ci mbiru jàngoro, moo ñëw ci mbiru ministère de la Santé et de l'Action sociale. Babacar, est-ce que yaa ngi fàttaliku ne budget ministère de la Santé ci atum 2020, Assemblée nationale dafa voté budget ministère de la Santé, mu wàññi si 7,7%? Maanaam budget daaw 2019 ak budget 2020, bu 2020 bi moo gën a tuuti bu 2019. Te li mu askanu Sénégal day yokk, jafe-jafe yi yokk, te ñoom ñuy yokk seeni xaalis, ñuy yokk lu ñuy pàccoo, ñuy fay xawma jabar wala jëkkëru xawma ñi nekk ci ambassade yi ak ñooñu ñuy pasar pasar.
Mais Ministère bi ci wàllu xeexum corona bi jot na koppar yu duun yu wuteeg la ñu séntu woon ci budget.
li nga xam ne mooy suñu alal. Benn Wolof Njaay mooy naan da ngay fagaru balaa ngaa faj, d'accord? Muy benn feebar, maanaam fagaru balaa ngaa faj mooy benn, da ngay tax da ngay tabax hôpital yu doy, hôpital yu mucc ayib, nga am ay médecins yu doy, nga am ay infirmiers yu doy. Babacar Fall, dama lay fàttali ne réewu Sénégal mooy réew wi nga xam ne nous avons au Sénégal benn hôpital pour 452 000 habitants, te norme OMS mooy un hôpital pour 150 000 habitants. Loolu nga waroon dab et non tabax TER boo xam ne, d'accord, mu ngi panne depuis xaw ma kañ, musul daw depuis xaw ma kañ, et non tabax ay xaw ma arena ak ay xaw ma yan ak yan yoo xam ne mbiru tappale dong la. Mais un médecin fait le travail de deux ou trois médecins fii Sénégal, un infirmier fait le travail de trois wala quatre infirmiers au Sénégal.
Mais est-ce que yaakaar mënut am ci wàll woowu? Ndax dégg nañ ko ci ab discours bi mu doon def ne danañu recruter ay médecins yu bëri, te itam am na programme bi nga xamante ne moo di programme mu tabax ay hôpitaux ci yenn diwaan yu ci réew mi.
Ci biir mbas mi, ñun waxtaan nañ ak ay médecins yoo xam ne, ay personnel de la santé yoo xam ne seen payoor dafa tardé woon ci biir mbas mi. Te ñoom ñàkk lu mooy jamono ji nga xam ne ñu ngi doon werante ndax Aminata Tall bi jiite woon 16 dina am 4 millions 500 par mois am déet. Jamono jooju personnel de la santé mu ngi torox, amul masque yu doy, amul dara lu doy. Ñoom sax mbas mi mu ngi leen di xaw a yóbbu ardo. Lii mooy li am. Léegi nag dama jàpp ne yaakaar tasul ci kaw président Macky Sall ak ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk réew mi, ñu delloo ci seen xel, xam ne lii xeexum jàngoro bu bon la, du politique politicienne, du tappale, du waajal élection, du utum xaalis, du jël ay marché jox seen mbokk, seen xarit ak ñi leen di jàppale. Loolu mooy wax ji. Bu dee loolu def nañ ko, ah, alhamdulilah.
Est-ce que yow yaay commencé waaj élection? Ndax kenn waxu fi waxee élection.
Xam nga lu tax ma ne waxu élection moo di ne boo gisee mbas mi ni mu xeexu mbas mi ni mu commencé ak léegi, lan la président Macky Sall njëkk def? Bokk na ci photo wu ak ay montagne ceeb. Mais loolu pour lan? Koo xam ne yaa ngi naan yaa ngi ci sa dernier mandat, war nga mun jël ay dogal yoo xam ne war nga mun a bañ a wanewu ak yoo xam ne day mel ni yow yaa ngi waajal campagne électorale wala façon politique yi nga xam ne moom la ñu xamoon. Foofu laay waxee ci ne président Macky Sall na fulal jàngoro bi, xam ne ay bakkan ñu ngi rot, ñu ngi gën di bëri, te bu wéyee nii, ah, bakkan yi rot dina gën
Mais est-ce que ci wàllu woowu du yéen da ngeen di seppi rek leen li nga xamante ne moo leen arrangé ci yenn image yi? Photo wu na ci kanamu ay ceeb, waaye itam am na ay photo yi nga xamante ne gis nañ ko ci par exemple CTE bu hôpital général Grand Yoff.
Lenn de mënoo ko miim, mooy Diouf Sarr moo fi waxoon ne egg nañ ci jàngoro bi foo xam ne kenn dootu fa egg, ci wàcc lañ nekk.
Lim yi wane na leneen. Lenn de mënoo ko mim, mooy amul benn investissement bu sérieux jamono ji nga xam ne ay réew yu mel ni Ghana, xaw ma Maroc, ñu ngi tabax ay hôpitaux yu bees. Ñun, lan moo xaw a soppi xar kanamu suñu l'hôpital depuis mois de mars ak tey, muy 5 weer? Tous dara. Ñun foofu la ñuy waxee. Et que donc président Macky Sall na delloo si xelam. Dama jàppoon ne président Macky Sall sax ci jàngoro ji la waroon jaar pour am woy bu rafet ba ilaa yow mi din, mu saytu ko ci anam boo xam ne askanu Sénégal day fàtte sax bon bon yi mu def de 2012 à maintenant. Mais malheureusement, chasser le naturel, il revient au galop.
Moom da ngeen a jàpp ne ay bon bon rek la def, mosul def yi baax baax.
Xam nga, amul kenn ku mus a wax ne muy Sénégal, muy beneen réew, muy bépp président ne doo fi def dara. Déedéet. Le problème mooy soxla yi ni muy yokkee, li mu Sénégalais yi ni muy yokkee, fi ñu koy xaaree eggu fa. Maanaam il peut peu, le président Macky Sall, il peut très très peu. Fi ñu koy xaaree, maanaam au lieu nga sóor 10, benn lay sóor. Waaye lu tax muy sóor benn mooy li may wax: HCCT 16, Assemblée nationale, fonds politique, jël suñu alal jox doxandem yi, jox tubaab yi. Moo tax mënul am dépense bu doy pour dab bànneexu askan wi, parce que njëriñam la jiital ak njëriñu ñi nga xam ne moom mooy seen surga, muy tubaab yi.
Ci dogal yu bees yi ñuy xaar gouvernement bi jël ko, président joxe ci ndogal ndigal te ministre de l'Intérieur war ko wax tey ci ngoon, yaakaar nga ni dañoo war a delluwaat ci ay couvre-feu ki tëj tëj région yeeg tere transport bi diggante gox ak goxaat ngir dakkal yëf yi, ndax fi mu toll nii situation bi garaaw na, wala yaakaar nga loolu du pexe?
Gëm naa ne daal fii ku fi couvre-feu du fi yàgg. Segam ci jamono seddaay lañ doon couvre-feu, nit yi di ñaxtu. Jamono bii nga xam ne dafa tàng te mu am ay kër yoo xam ne ci suñuy kër, ñenn ci ñun balaa ñoo tëdd, mu am ñoo xam ne dañuy yeewu 6 heures du matin, ñeneen ñi soog a tëdd ndax place bi doyul, ndaxte suñuy kër dafa xat. Nga ne ñooñu nañu toog 8 heures ci guddi ba xaw ma ëllëg ci suba balaa ñoo génn. Foog naa ne loolu ku ko def, ah, di nga indil sa bopp jafe-jafe. Moo tax may invité Aly Ngouille Ndiaye, may invité le président Macky Sall, ñu bañ a militariser la lutte contre le coronavirus, ñu bañ a utiliser des méthodes violentes yoo xam ne du mujj fenn, du jur dara. Mbir mi yokk dépistage yi la, mbir mi doté jox ay masques yu doy à tous les citoyens sénégalais, mbir mi mooy ubbi waat ci nu mu gën a gaawee li nga xam ne mooy Médis Sénégal ak ñoom seen.
Jërëjëf Guy Marius Sagna, jërëjëf Georges Déthié Diop. Jàngeen jëf mbokk yi, yéen ndoog jàmm, bon week-end. Altine incha Allah geneenuk RFM matin. Jàngeen jëf, yéen ndoog jàmm.